Ginnaaw ba askanu Jàmmagën ak Malika bañee suuluk ay néew yu ñàkk seen bakkan ñeel wàllum coronavirus bi, coow li nu mel nag nemmeeku nan ko démb ci aljuma ji ca Yoff, waaye ci beneen anam, maanaam jàmmaarloo wuñu ak ñi doon denc yooyee néew. Donte defuñu li waa Malika ak Jàmmagën def, wante am nan ak njàqare bu baax ñoom ñëpp di samp ab laaj lu waral lu ni mel, maanaam di denc néew yi guddi, ndax jàpp na ni am nan lu ñuul ci soow mi, ndax kat bu ñu naroon lu jub duñu ko def guddi. Équipe bu leeral nag, ginnaaw bi ñu yëgee loolu, yebal nan seeni ndaw foofe ca Yoff. Ñenn ñu yor wàllum kaaraange armeer yooyu ña ngay dëggal loolu, di xamle ni lu am la, wante nag mënuñu ci sori ndax dogal la boo xam ni njiitu réew mi moo ko daal di jël, te rek kilifa diine yi ñoo ci war a daal di àddu. Askan wa fa yeewoo nag, ginnaaw bi ñu fësalee seenu naqar, ña ngay ñaax gouvernement bi ñu jël seeni matuwaay ci jëf yu ni mel.